Rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'a al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allah, duñ leen fàtte. Noo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi féete. Di yeesal sunu nuyoo ak sunu siyaare ci ñëpp. Yéen a ngi teew incha allahu ni ngeen ko baaxoo def ci seen émission al ilmu wal amal. Seen émission bi nga xam ne fukki waxtu lay tàmbali bis bu set. Astafurlaa, ci ajjuma bu jot 10 waxtu lay tàmbali. Ajjuma ju jot di seen ngeen koy am, waaye dana nu bokk séq ko ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Waaye nenu ko baaxoo bis bu set, saa suñu fi tegee bu ñu demee ba 11 heures rek danañu ubbi antenne bi ngir ku bëgg a dugg. Noonu lañ ko baaxoo defe incha allahu, noonu lañ koy defewaat. Ngi jéglu bu baax. Di siyaare ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di yëkkati sunum njaal ci xew-xew yi nga xam ne xew na fi ci semaine bii nu nekk. Fu nu fi man di nekk rek mënu leen a lim, waaye du ñàkk ñu jukki ci kenn rek wala ay benn. Di siyaare sunu mbokki waadaan yi, waadaan sugu, waa kër sëñ Jéeri waadaan, suñu mbokki daara lañ. Bari na ci ñoo xam ne jaar nañ sunu kër, xam nañu leen. Sëñ Bamba moom nga xam ne moo dem, macha allahu, ku baax la woon, ñoo ngi ko siyaare mbokkam yépp. Sëriñ bi ko wuuti ni ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te Yàlla yokk tawfeexam, bali fi magam ñu ko jiitu defoon mu def fi lu ko. Waaye di siyaare, di jébbal sunu siyaar ci kan fa gën a miin, muy sëñ Ahmadou Sugu, doomi sëñ Ahmad Tasrif, moom sunu dëkkandoo la njaareem, tey di yàgg na lool ca daara ja. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko jox sunu njaal wala njaalum waa kër gi yëpp, mbooleem njaalum ndemeen yi fuñ mën a nekk, rawatina ndemeenu njaareem, ñu ngi leen di jox sunu njaal di ko tekki loxol sëñ Ahmadou Sugu, doomi sëñ Ahmad Tasrif, di ñaan ci Yàlla mu yokk nu muñ. Sama xel da doon dem ci sax mu gëj fi, waaye dee moom jërul di ñaan mu di fi gëj, ndax du fi gëj. Mu gëj moom yëfu ñaaninu wolof la rek. Dee moom du fi gëj, ndax ku ne ci noonu da nga am sa bis boo xam ne bis ba dara mënta tax mu avancé wala mu retard. Isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan saatan wala yastaqdimuun. Kon dee moom di ñaan mu gëj fi moom ñàkk xam nooy ñaane la. Yàlla na nu fekk ca lam nu war a fekk rek, la Yàlla bëgg ñu nu ne ca daal, Yàlla na nu ca fekk. Ñi ngi ci sunu loxo sunu téere boobu ñu nekkoon émission yi jàll yépp, min wasaaya Cheikhul Xadim. Min wasaaya Cheikhul Xadim, daayira Rawdu Rayaahin moo ko dajale moo ko génne ci ndigalul kilifa yi. Macha Allahu, ay dénkaane Seex Ahmadou Bamba nekk ci. Dénkaane Seex Ahmadou Bamba, ku ne xam na ne moom ku muy dénk, lañ war a dénk ab julli rek la lay dénk. Kon ay dénkaaneem jamono yépp a ko soxla, waaye suñ jamono ji moo ci raw. Ndax dafa mel ni doomu aadama dafa baaxoo lépp lu yàgg ci loxoom, au lieu mu di ko yokk, di ko gën a taaral, da koy gën a wàññi, di ko gën a ñaawal, di ko gën a def muy loo xam ne kenn mënatu koo xàmmee. Loolu mi ngi ñuy bëgg dal ci suñ mbir yi. Kon indiwaat dénkaane sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba yi nuy delloowaat ci suñ cosaan. Suñ cosaan mooy ñun mbokk yi ay jaamu Yàlla lañ. Yàlla moo nu bind, andi nu fii, am lu mu nu sant. Loolee ca lañ war a nekk ba kere mu nu fiy jële, di nu yóbbu fa ko soob. Diir bi nu fiy nekk nag, mbooloo yañ nekk ak groupe yi ak famille ya, ahanaam am na solo, waaye dañ ko war a rafetal. Bu fekkee da koy ñaawal wala mu nuy séparé ñu ci des, jar na ba ko, jar na ba ko te nekk rek jaamu bu Yàlla. Njàngaleem Sëñ Tuubaa nag yooyu moo ci nekk. Gis naa ne ñun ñiy wax léegi, ñu ci baree bare ñoo mën a yem, daa am lu tax ñuy wax lu dul tasaare njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba, lu dul tasaare lislaam, leeral ca lañ ca xam. Loolu nag moo baaxoon, loolu moo yelloon, loolu moo jaadu woon. Waaye bu fekkee leneen da la tax di wax, loolee ngay wax mën naa yàq message bi nga xam ne moom lañ waroon a yittewoo pour jàllale ko. Loolu yàq na message suñu bari ñi mel ni man. Kon nag liñ naan ko xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Kon dafa laaj ñun ñu delluwaat, ñun ñu delluwaat ca kàggu ga, ñu delluwaat ca kàggu ga. Dénkaane ya fa Sëñ Tuubaa defoon, yem fa dénkaane woon, ak tontu leetara yam fa doon def, ak leeral yaak ubbee ya, ñu delluwaat ca, def ko muy baasu sunum njàngale. Bu nu ko defee, incha Allah, la demoon ba nuy rëcc dana ñëwaat. Waaye bu nu wéyee ci nii nu nekk, ku ne di waxe nam la neexe, yàqu rek, yàqu rek ci la jëm, yàqu dong ci la jëm. Waaw, loolu nag lu mat a daw la. Jot nañ fee indi lu mu gàtt gàtt ñetti dénkaane ba ci ñeent. Waaye bi nu tàmbali woon ci sun jataay bu mujj ajjuma ji nu jàll, ci dénkaane yi gënoon a gudd ci yin jot a laal ci la bokk. Dénkaane bi moo nekkoon Ilhaamul Waduud fi jawaabi Mahmoud. Sëñ Mahmoud Mbegere moomu ngeen xam, nitu Yàlla ku mag kooki, su fi yanke bu bari bagage boobu, moom la ko Cheikh Ahmadou Bamba dénkoon. Dénkaane bi moom laa ci gis yi ma xoolagoon mu dem ba mat 100 way. Bari na ci sax yoo xam ne sëñ bi da ko wax, répété waat ko, da ko wax, waxaat ko ca maanaam ca feneen ci dénkaane ba. Am na yum ubbee leeral ko, waaye dem na ba ci digg ba wala ba ñu bëgg a tëj mu indiwaat ko. Ab dénkaane bi nag weesuwut delloo nit ki ci Yàlla, yeesal sa gëm, dëgëral sa tawxiid, waaye teggiinu ak Yàlla, teggiinu ak jaamu Yàlla yi, teggiinu ak sa bopp. Sàkku xam-xam ba noppi di ko jëfe, waaye nga teggiinu ci lépp. Ni ngay jaamoo Yàlla nga fonk ko, sellal sa yéene, waaye nga teggiinu. Sàkku xam-xam nga teggiinu. Mbooleem li ngay def, mbooleem li ngay def te muy lu feeñ wala muy lu nëbbu, na yéene ja sell, waaye nanga ko boole ay teggin. Waxoon naa ci suñ jotaay bu mujj ne teggin moom lépp lu nit ki def da koy soxla. Waaw, lépp lu nit ki def da koy soxla. Même jaamu Yàlla yi nga xam ne sunu Borom moo na ko sant, boo demee ci téere yi koy jàngale, lu ci nekk day am ay aadaab. Bu amee ay charte, bu amee ay surut, Am ab kayfiya nuñ koy defee, ami farata, ami sunna, ami ngëneel, am ay mubtilaat yu koy yàq, day am ay aadaab yépp ci yem nag, muy julli, muy asaka, muy dem Màkka, muy leneen, muy koor, muy lu mën a doon. Jaamu Yàlla goo gis am nay aadaab. Aadaab mooy teggiin, teggiin wu rafet, teggiin ak teggiin wu rafet. Wolof yu leer naññi la. Looy teg na teggiin wa rafet, waaye boo demee ba koy teggi na teggiin wa rafet. Aw teggiin aku teggiin, maanaam li ngay def lépp na nga seet na mu gën a rafete nga defe ko noona. Loolu mën naa nekk, loolu lu mën a nekk la. Loolu nag la diine lislaam bëgg. Moom la Sëñ Tuubaa wax fii, waxaat ko ko ay yoon. Xamal na njëkk na koo leeral ne ko àdduna si amul solo. Li fi am solo mooy nga waajal fi ëllëg. Bu amee, bu fekkee am na lu am solo, mooy fii la ñuy waajale ëllëg. Waaye na nga loo mën a wut, na nga ci jiital wut ak njub, ak njub, njub. Jub mooy safaanu jubadi. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mahamad Mbegere, loo mën a wut fii ci àdduna, na nga ci jiital ak njub. Na la njub jaral lu la leneen jaralut. Waaye bul gestu mukk jëm ci mbindéef yi. Boo jubloo Yàlla, boo takkee saw say bam ne ngodd nga yenu ko, tegu ci yoon wi waaxu, bul gestu, waaxul rek, wëyal rek, wëyal, wëyal. Na nga néewal say wax ak say nelaw ak sa lekk. Lenn lu ne ci àdduna bu ca xir, bul xir ci poñetum àdduna mi. Xamal na ko ne ko poñet mii kat danañ ko am na ci nuñ koy soxlaa fii, waaye bu ëppee rek yàqal la sa ëllëg, ndax day tax a taxit. Téyeloo na ko mbooleem cëram yi nga xam ne day fàggu jëf, jawaarix yi nga xam ne day fàggu jëf. Xamal na ko ne ko sa yoxo yii de mën nañ laa dugal ëllëg foo bëggut a dugg, sa làmmiñ yi noonu, sa bakkan bii noonu, sa nopp yi noonu, sa pëy mii, sa biir bii, sa tànk yi, juróom-ñaari cër yi nga xam ne ñooy fàggu jëf, cër bu ci nekk mën na laa dugal ëllëg foo bëggut a dugg. Loolu ku la ko teel a wax fii dimbale na la. Ah, yow yaa ngi ci yoon di dem, yaa ngi waaxu rek, yàkkamti lool, bañ bañ dara du la tardeel. Am na koo xam ne yéen a ngi daje, moom fa nga jëm fa la jóge, mu xamal la mboolem la fa nekk ci ay danger ak kii pakk. Waaw, kooku dimbale na la wax dëgg Yàlla. Foo jub rek nga xam ne nangam kat nee nañ ma mi ngi woon fii. Am jàngale loolu lay jëriñ. Waaw, macha Allah. Kon ki la wutloo ak njub, ki la xemmeem loolu jëm ci Yàlla, ki la wanloo àdduna gannaaw, ki la digal ne la looy def na nga sellal yéene ji te na Yàlla rekk tax, ki la xamal ne la mbindeef bu mu la jaral geestu, bu la kenn ëpple dara ba nga ñee ko, ndax Yàlla ci boppam mi bind nit ñi, bind koom yi, moo leen koy séddale, lu ko neex mu jox ko waay. Dégg nga? Kon wax na fi mbirum dëddu àdduna, wax na fi mbirum sellal, wax na fi tabe, wax na fi téye soo làmmiñ, wax na fi sàmm say cër, wax na fi kersawu, am kersa. Kersa nag boroom xam-xam wax nañ ci lu bari. Kersa du koo xam ne foo gis mu jett aw loosam. Kersa mooy rusa def lu bon, rusa def lu bon. Ki am kersa mooy ki rusa def lu bon, nga xam ne ku ko gis ak ku ko bañ a gis la yemale, nekk moom dong ak nekk ci marché ba la yemale, du def mukk lu bon ndax rus na koo def. Loolu mooy kersa. Waxoon na koy ne ko boo dee wutub xarit na nga wut ku lay fàttali Yàlla, koo xam ne ca Yàlla la jëm, Yàllaa ko ñor, ngay ànd ak moom mu lay dégtal kàddu yu lay fàttali Yàlla, yuy tax nga gën a xam Yàlla ak foo koy jaar. Dégg nga? Xamal na ko ne ko na nga yemale tagg ak ŋàññ ci àdduna si, ndax tagg wi la nit ñi tagg du la jariñ lu bari, mën na laa jaay sax. Ŋàññ wi la nit ñi ŋàññ, bu fekkee defoo dara sa yoon nekku ca, dara du la ci fekk. Kon macha allahu, Cheikh Ahmadou Bamba dimbale na lool fii sëñ Mahmoud. Dem na nag ba dugg ak moom ci mbirum baatin. Mbirum baatin, fa in turid Fa in turid kashfa alxijaabi wal wusul fala tufaariq abadan xaysu tamil. Kun mutaaddiban maa arrahmani wa maa xalqihi bi kulli shaani. Fa min taaddubika maa rabbil bashar tarku ictiraadika alayhi fi lqadar, ka an taqula xiina xifta alhawla laallahu wa laytahu walawla. Warda bi kulli ma ilahu ajra min qadarin fa tastariha dahra. Fala takun xadbaana kurha alqadri fa tutciba nafsa axi fi durri. Fa kullu ma araadahu llahu salaam fala yarudduhu ibaaun wa xaraam. Ci mbirum dogal, nee na ko li Yàlla nar ci yow kenn mënta tere mu am. Yàlla ma ko nar, waxtu wa jot rekk lay xaar, bu waxtu wa jotee rek mu amal ko. Waaw, farlu baax na waaye mayul kenn wërsëg. Yaafus baaxut, bon na lool, waaye wàññiwut ci wërsëg dërëm, wàññiwut ci wërsëg dërëm. Loolu lu jar a xam la. Waaw, kon da nga xam ne wërsëg moom da ngay ne ci li nga ne xaar, xaar Yàlla rek. Lam bind ne dana la ko jox, lu ci jot rek mu jox la ko. Sa dund gi lépp loo xam ne Yàlla nar na ko ci rek, bam ko naree teg ko, waxtu dong lay xaar, bu jotee rek mu amal ko. Loolu ku ni gëmee lépp, ku ni gëmee lépp, yenn coono yi nit ñiy toggoo yow du la ci fekk. Na nga tegginoog Yàlla, tegginu ak mbindeef yi ci lu man di doon. Bokk na ci ni ngay tegginoog Yàlla nag, nga bàyyi di ko di gaaral dogalam bi. Dogalub Yàlla kenn du ko gaaral. Dogon ko nag laallahu ak layta ak lawla aka neexoon wala yàllante kon wala dogan ko nag. Nee na dogalub Yàlla kenn du ko tontoo noonu. Dogalub Yàlla da ngay nangu rek. Dogalub Yàlla nangul, bu neexee xamal ne loolu la Yàlla dogal, bu diisee wala mu naqaree xamal ne loolu la Yàlla dogalal, boo nangoo da nga ci am tuyaaba. Lépp lu Yàlla dogal rek ci dogalam bii nanga ko nangu. Nee na ko boo ko defee da nga noppalu. Looloy li wér. Bul mer mukk ngir dogal bu diis wala dogal bu naqari. Nee na boo ko defee ab coono dong ngay dolli sa bopp. Warda bi kulli mal ilahu ajra min xadarin fa tastariha dëhra fala takun xadbaana kurha alqadri fa tutxiba nafsa axi fi durri. Lépp lu Yàlla def, lépp lu Yàlla def, aw naqar aku tiis aku bañ ak njàmbat du ko tere am. Kon noonu la ñuy gëm dogal. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi, ci laabiire gii muy laabiire sëñ Mahamoud Mbegere, nee na ko bu fekkente ne Yàlla, maa ngi jégalu, alhamdulilah, bu la Yàlla dimbalee ba nga nangub dogal, nee na kon yow de am nga basiira. Ab dogal de ku ko nangu rek am nga basiira. Basiira mooy gëti xol. Basiira mooy gëti xol. Boo amee gëti xol da ngay am kersa ci def loo wërta def wala nga wane loo wërta wane. Boo amee kersa, boo amee basiira, da ngay xam ne da ngay delloo dogal yi ci di ko muñ, ni ñu ko waxee woon léegi ci gannaaw. Waaye lu mën a xewit da ngay sant sa boroom, sant ko ci ne ko soob mu doxalee ko ak yow, bu la neexee bu la naqaree del ko sant. Rawatina ya ci di xéewal, ndax xéewal nit Yàlla yi maase nañ ci ne boo ko santee day dollee ko, waaye nee nañ boo ko santut, boo melee ne ku ko gisut, day deltu gannaaw, day wàññi ko. Cheikh Ahmadou Bamba digal na ko ne ko sab jataay foo mën a toog, bu fekkee mën naa nekk del jublu penku. Wa minhu l istiqbaalu fi l majalisi wa minhu l istixfaaru faltu naafisi. Sab jataay deel jublu penku foo mën a toog. Nee nañ toog jublu penku rek ak jaamu Yàlla la. Jublu penku, toog jublu penku, jaamu Yàlla. Boo seetee ñi nga xam ne ñëpp am nañ guu tasawuf, am nañ cafka ak tasawuf, am nañ dawxu bi lu mu néew néew.
Yooyu dañ koy fonk, toog di jublu penku. Maanaam lu am solo la, bari na yuñ ci wax. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy wax ak sëñ Mahmoud Mbegere nee woon na ko sab jataay boo mënee jublu penku dee ko def, waaye foo toog del bari looy jéggulu Yàlla, ba muy nuur istixfaaru, del jéggulu Yàlla foo toll. Mbokk yi, istixfaar moom lu am solo la, ndax mbooleem yi nga xam ne day jonjoog sunu yaram ba ci yaram wi ci boppam dañ koy nemmeeku léegi-léegi. Dañuy for sunu yére, dañuy bale fi nekk, dañuy sangu. Yooyu zahir si lay defar, waaye sunu bawaatin yi nga xam ne ay bàkkaar a koy tilimal, istixfaar moo koy dindi. Kon kem ni nga sonnee ci zawahir yi, sonneel noona wala nu ko ëpp ci bawaatin yi, ndax tilimu bàkkaar moo gën a mën a yàq, moo gën a mën a gaañ, moo ëppi gàllankoor ci tilimi yére, tilimu yaram, tilimu barab. Doonte yooyu baaxut, waaye yee ko gën a mën a yàq nit. Ma ngay wéy ba mu ko fonkloo toog di jublu penku, jàppaloo ko istixfaar, boole ca ñaan. Mu ne ko bul fàtte ñaan. Gannaaw li ngay wut lépp kenn ko yore, kenn la koy jox. Del yeesal sa kóllëre ak moom. Ah, salaay salaam ne woon na jullit mbir mu mën a dugg da caa def ñaan, da caa war def ñaan. Ñaan mooy wax Yàlla ne ko lii may lijjanti yow dong laa ciy xaar, wutuma ci ndimbalu kenn ku la mooy. Waaw, yow dong la laay séentu nga lijjantil ma ko, nga fajal ma ko. Sunu boroom ci kattanam loolu moom moo ko féetewoo. Xam nga ki nga xam ne wóor na ko ne moom moo yore say mbir, ah, boroom kër gi nga xam ne saa soo xëyee da nga ko nuy ji, laaj ko nu mu fanaane ba noppi daal di koy tàggu wax ko fa nga jëm, bokkut ak ki nga xam ne bu yeewoo dañuy yeewu rek duñ ko gis, kenn du xam fu mu dem. Bokkuñu de, bokkuñu. Ki nga xam ne du la nuyu si, du xam foo dem, bokkut ak ki nga xam ne da lay nuyu si ba noppi wax la fa muy yendu ji, fa muy dem, fa muy dem tey. Jullit bi nga xam ne lépp lum jublu dana ci ñaan sunu boroom, dana ci dugal ay ñaanam. Ku ne xam na ne ñaan moom ku koy def Yàlla rek nga yaakaar, waaw, ndax moo fi nangu ñaan. Keneen koo dem di ko ñaan loo it ñaan dong lay def te kenn lay ñaan. Kon ñaan moom kenn dong lañ ci yaakaar. Yow mi nga xam ne mënal nga ko sa bopp ba di ko def, kenn nga ci yaakaar. Yow mi nga xam ne jàpp nga ne kee la ko dàq ba nga di ko ko defloo, kenn dong la yaakaar. Ñaan moom kenn rek mooy nangu. Kay nangu moom ñaan kenn képp la. Kon nee na ko del fonk ñaan. Wa minhu aydan yu'rafu du'aau wal xawfu wal itraaqu wal rajaau. Ñaan ak feeñal sag ragal Yàlla, di ko yëg, di yëg Yàlla foo toll, ak di toroxlu, ak it dëgëral sa yaakaar ci moom. Gis nga baat yi nga xam ne yépp tawhiid lay feeñal: yaakaar, kóolute, toroxlu, màggal, ñaan, istixaara, yooyu yépp ka koy def kenn dong lay la ko séqal, muy boroomam jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Amul kenn kuy intervenir ci yii, kenn rek, muy kay maye, kay maye wala muy wuyu wala muy tontu. Kon yii ku la ko gën a gëm, gën la koo fonk, moo la gën a gëm Yàlla, moo la gën a gëm Yàlla. Waaye li ma waxoon ne sëñ bi dugg na ak sëñ Mahmoud ci mbirum baatin, boo seetee yii bam tàmbalee summa alayka, summa alayka ayyuhal mahmudu bi adabin idal huda turidu. Xam nga doo ko tàmbali woo na ko tudd turam, wax a wax bañ defe na day jeexal, mu ñëwaat na summa alayka. Loolu wan na ne, wane na ne lam doon wax lu ko ñor loolu baax la, waaye fii mu jëm nag laaj na ubbi sa ñaari nopp ak dégloo, ndax lee ma na ko jàpp muy zahir, waaye lii mbirum baatin la, mbirum baatin la. Ah, loolu moo tax mu boole ci noppi. Nee na ko sa kàddu gii, sa làmmiñ wii, dee ci wax lu am njariñ wala nga noppi. Boo seetee yu bari yu muy wax fii xadis la.
Hadis la, alxuraan la. Wax yu ci bari man nga ne aaya sàngam moo ko njëkk a wax, wala nga ne hadis sàngam moo ko njëkk a wax. Kon waxi Sëñ Tuubaa du lenn lu dul alxuraan ak hadis. Alxuraan ak hadis, nit yàlla yépp seen wax mooy alxuraan ak hadis. Du doon rek ay demale ak i fekkale, du doon rek xel mu sell kese. Xel mu sell baax na, macha Allah, waaye nag xel mu sell mu roote ca alxuraan wala mu roote ci sunna mooy la gën a am solo. Cheikh Ahmadou Bamba am njàngaleem boo ko dégloo bu daanoo rek sa xel dana nangu ne moo ko wax, waaye luñ ko waxal bu wax ja daanoo rek sa xel dana lii waxu ko, dañ ko ko waxal waaye waxu ko. Aw melokaanam buñ ci dee waxtaan, bu wax ja bu daanoo rek sa xel dana nangu wala mu gàntu, dana nangu wala mu gàntu. Moom mëne su ko kooj, benn melokaan la am. Képp ku am dara ci xel mu sell kenn du la ci mën a nax. Xawma nag ku topp ci xiili yi ak xaala yi di dem, waaw, di dem. Lii mu wax sëñ Mahmoud, teggiinu noppi ak di beru, di moytaniku mbooloo yi, ndax mbooloo moo sànk waxtu ñoo ànd. Te it nga wéeru ci yàlla, te it nga dëddu àdduna ak yam àndal, te it nga sàmm sàmmaale sa cër yi, te it ngay toroxlu foo toll ci ngir jëmmi suñ borom. Gis nga yii répété na ko ay yoonu yoonu yoon ba muy doog a tàmbali ak léegi bi mu demee ba bañ jàpp ne war na mi ngi bëgg a jeexal. Macha allahu, mi ngi doon wax ak tegginu ak.